Internet yi suivre Sene People, ñu ngi amati mbégte bu baax a baax ak contentement di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi ñu nekk. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine, seet si fi koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci biir Pikine. Tey ñu am benn concept boo xamante ni concept yu bees la yoo xamante ni mën nañu par force dañ ko tàmbalee ak moom, parce que ku wax ndaw wax li nga xamante ni mooy réew, réew boo mënoo cee wax te waxoo ci li nga xamante ni mooy ndawi réew mi. Tey nag ki ñu dalal dafa doon koo xamante ni dafa amal njëriñ askan wi, amal njëriñ li nga xamante ni mooy jeunesse su Sénégal. Tey particulièrement nag mu ngi dëkk fii ci commune Pikine Ouest, moo tax tey ñu fas yéene ko waxtaan ak moom pour que réew mi fu waaye mënti nekk ci diaspora bi mën a am ci moom ay idéologie yoo jot a jël ci moom, parce que am na nit ñoo xamante ni ñu ngi toog seen ruq, nit ñi xamuñu leen, nit ñi duñu leen dem faral souvent di leen côtoyer. Ñu bàyyi ko mu nuyoog li nga xamante ni mooy internautes yi, ñu gën ko xam ci grand Omar Guissé, nekk fële nga xamante ni moo ci Dakar Nav, nekk jàmbaar, nekk jeune boo xamante ni day dimbali ndaw ñi bu baax a baax. Grand Omar, ñu ngi lay siyaar, di leen jaajëfal.
Ñu ngi lay fay Bouba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi koy baaw defee saa su ne. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Mame Malick Sy ibnu sëriñ Mansour Sy borom daara ji, di leen ziar si weeru sell bi, weeru koor, shahru Ramadan, di ñaan ñu ci duggee si bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ci génn si alhamdulilahi rabbil alamin, lépp doon ay ngëneel dellu siwaat si fii suñu réew mi muy Sénégal. Jërëjëf, di kontaan ci internet yi ak téléspectateur Sunu People ah.
Sunu People.
Waaw, di am mbégte lool ci dalal bi ñu leen dalal, di jégalu tam si retard bi ah.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Tey Bouba sans limite moo nekk Sunu People ah, moo tax sotti ceeg def ci la. Tey dañuy ñëw waxtaan ci li nga xamante ni mooy sujet réew mi, waxtaan ci actualité tuuti balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni mooy cadre d'emploi. Ñu gis li nga xamante ni mooy Mansour Faye di rakk ci ki nga xamante ni mooy Marième Faye Sall. Ñu gis tey mu njëkkoon na génn réew mi, ñu téye ko. Tey tamit mu jot mu jëlaatoon ay valise am doon voyage, ñu téyewaat ko. Le cas de Mansour Faye, naka nga ko gisee en tant que leader politique?
Waaw, c'est tout à fait normal, ndax gouvernement, c'est prévoir. Quand on gouverne, bëgg jot ci mbir, dafa am benn cahier de charge bu la war boo xamante ne moom nga jël présenté ko sa waa réew, ne bu ngeen ma falee dinaa def lii. Léegi lii dafa bokkoon ci pacte yooyu, ndax ñoom ñu fi toog tey di nuyu son excellence monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye, comme il est le président de tous les Sénégalais, mu bokkoon ci protocole am mooy que ne bis bu ñu jëlee réew mi, fépp fu ñu yaakaar ne alalu réew mi suuxe na fa wala am na ko ca laale, dinañ la woo pour déglu la ci mbir mi. Mbir nag bu amee laaj ak tontu la rek. Soit que ngay ñëw ñu defal audition, poser les questions, nga tontu. Mais lépp dañuy ñaan Yàlla ñu def ko ci dal, te xam ne ñu ñëpp ay Sénégalais lañ. Lépp lu ci mënti am, Sénégalais la ñuy doon. Kon yaakaar naa ne dañuy bàyyi rek yoon def liggéeyam.
Def liggéeyam.
Waaw, di ko ñaanal jàmm aussi, comme ni ñu ko yéenee bépp Sénégalais. Waaw.
Ginnaaw loolu dañuy ñëw tuuti ci sa personne d'abord, maanaam Omar Guissé leader politique la, day politique, wala Omar Guissé ci social rek lay dox, wala Omar Guissé il a des ambitions yoo xamante ni ambition politique pour tey doo dem ba dégg ministre am déet?
Dégg naa tey question bu am solo, bu pertinent à travers yow bu baax, mu nekk lu am solo, ndax ndaw boo nekkee ci réew, nekk ci gox, li koy doxal bu mu jëm kanam, dañ ci war a participer. Au départ dañ nekkoon suñu coin, comme ni nga ko waxee, di def lu ñu tuddee social, te Yàlla rek tax, parce que lépp looy def di séntu doomu aadama yi dégg ko, amaana mën nga ko ci am, mais doo ci am Yàlla suñu borom. Mais à travers monsieur Bouba Khouma, que je salue de passage, di un homme social qui représente dignement Pikine, surtout la commune de Pikine Ouest bi nga xamante ne fii la ñu yeewoo. Man tey bu ma duggee ci géew bi, Yàlla ak jëmmam moo tax ba tey ñu nommé ma secrétaire général mouvement 2D ànd defar Pikine, bi nga xamante ne tey fépp fu doomu Pikine nekk rek xam na mouvement boobu. Ndax dafa am mbir bu mu wax, ndax yàgg nañ recevoir autorité bu nekk, yàgg nañ recevoir kilifa bu ne, mais ku ci nekk, soit que bu ñu toogee ak yow dina am ay limites.
Si suñuy échange. Mais moom, Yàlla daf ñu boole si lu sori, lu sore sori sori. Bi mu ñëwee di ma wax waxi politique, ma ne ko man je suis apolitique. Mu ne ma non, man vision bi ma am, politique autrement la ñuy def. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma rappelle-toi que depuis 1960 de nos jours, boo xoolee xar kanam Pikine changé wul. Te Yàlla dogal na à chaque fois dans les plus grandes instances dina am ñoo xam dina leen fi jël, ñu dem représenter Pikine. Mais au retour, lii Pikine di xaar ci ñoom duñ ko gis. Tax ndax Pikine tey waroon na passé fi mu toll ni tey, waroon na ko passé, waroon na passé fi mu toll ni tey. Kon jëmm jooju wax ma nañ ko def benn projet boo xamante ne day nekk benn vision de loin.
Vision de loin.
Waaw, parce que en général nit ñi bu daa ñëw danaa la bu waa kaay ñu bokk.
Kaay ñu Ñu bokk.
Bu ñu gañee séddoo.
Séddoo, c'est vrai.
Mais du wax bu ñu pertee lan lay demee quoi.
C'est vrai.
Te loolu c'est prévoir. Dafa bokk ci doomu aadama. Ndaxte nit ki buy ñëw ba lay andi da war tegal ñaari concept.
Ñaari concept.
Waaw, ne la bu ñu gañee def ni, bu ñu perte it ñu continuer suñu chemin.
ñu def Mais actuellement ci ban chemin nga nekk nii? Ci alignement politique bi
Waaw, Waaw, ci chemin boobu ñu ngi ci bu baax a baax a baax, parce que ñu ngi préparé wu ci élection locale yi nga xamante ne mi ngi suñu kanam. Tu vois, ñu fas yéene samp suñu ndënd aussi, tàllal suñu loxo askanu Pikine. Ah, lu Yàlla dogal ñu xam ne loolu la. Waaw, parce que am nañu yéene ci Pikine. Waa Pikine tam delloo nañu njukkal boobu. Waaw, parce que ñoom seen bopp ñoo ñëw fekk la fi nga fekk, di la génne la par force. Waaw, ñu gis ay nit ñu digne. Te du sa personnage bi fi toog moo tax ma koy wax. Mais tey da nga bokk ci Pikine yow. Parce que deretu Pikine day daw sa yaram. Ñu lay seetaan ci lu sori. Waaw, di gis ne yow bu ñu amoon autant de jeunes yoo xamante ne am nañ ambition bi nga am rek, pour ñun suñu objectif dinañ ko atteindre.
Moom moo baax rek, parce que comme li mu wax moom it, Pikine aussi am na fi taxawaay bu am solo boo xamante ni waa Pikine ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom grand Omar Guissé, juste entre parenthèse doon, parce que bokk na ci waxtaan wi lu tax ñu gën ko sabab, parce que waxtaan wi ñu war a waxtaan tey dañ ci bëgg ku ci nekk jëlee ci ay jàngat, ñi nga xamante ni ñoo dëkk Pikine ak sax ñi dëkkul Pikine am ci moom soxla wala am ci moom yitte, parce que mën naa ne grand national ak international, parce que yamatul Pikine kese, ndax liggéeyam commencé na romb Pikine. Boo demee Dakar naar bu nga xamante ni fa la nekk, amal na fa liggéey bu am solo boo xamante ni mu ngi koy def. Ci loolu noonu ci la ñuy ñëwee ci li nga xamante ni mooy cadre d'emploi au niveau national. Mais lan mooy jafe-jafe ndaw ñi ci wàllum xëy? Parce que dañ ci mës a def émission boo xamante ni réew mi fu ne la ma nit doon woowee di ma wax kii kan la, parce que dafa amoon sujet moo tax tey bu muy ba ñu créé waatee concept bi, man il fallait que ñu ñëw seet si la, ñu amal ci waxtaan. Le cadre d'emploi au Sénégal lan la? Parce que boo xoolee dëkk bi dëgër.
Waaw, encore une fois sa thématique bi dafa am solo, riche, parce que tey jii yaakaar naa ndaw bu toogee di waxtaan, li mu war a njëkk a jublu ci thème bi, emploi daf ci war a bokk. Parce que moo nekk li suqali dëkk, moo nekk li suqali réew, moo nekk li suqali àdduna. Kon boo ci duggee tey dañ ci am mbégte, ndax dafa tax nit di am stabilité, day tax nit di mën a sauvegarder dignité humaine am. Te tey boo xoolee tey fi ñu toll nii, ndaw ñi yaafoo satuñu, parce que tu vois des jeunes yoo xamante ne bu ñu ñëwee, tu peux voir leur niveau d'étude, duñ ko xool, mais day ñëw ne la lu mu am baax na. Mais ki lay wax loolu ne la samay waajur rek ñoo tax may sonn, ndax maa ngi leen di gis si yenn situation yoo xamante ne amaana neexuma, damaa ko woor, ñu ngi waajal dog. Te yaakaar naa it li may wax dara dara dama ci jaral fenn. Avant-hier rek moo ci mujj. Sama benn, je peux dire que sama grand la, sama xarit la, il est accompagné par son fils, ñu ñëw seet si ma. Bi ma ñëwee mu toog ne ma sama doom laa ñëwoon pour nga dimbali ma ci mu liggéey. Ah bon? Man ma ne ko lan lay def? Mu ne ma day jàng. Day jàng? Mu ne ma ne ko ban classe? Mu ne ma première lay def, dama la war a def terminale. J'ai posé la question boy bi, mais sama yaram dafa daw bu baax. Mu leer na ndaw ñi jom a ngi ci ñoom, fulla mi ngi ci ñoom, fayda mi ngi ci moom. Vouloir quitter ses études pour aider ses parents. Juste loolu kese la de. Du nulaar, mi ngi am note yu baax, tu vois. Mais moom nee na comme papaam instant bii nii gis na ne doole wàññeeku na rek, moom dafa bëgg a jël flambeau bi. Ma ne ko man certes rafet na, mais d'accord ma si concept boobu, parce que Mënuñu laa dugal école sa maternelle ba nga toll tey jii war a def terminale, nga nekk candidat prématuré. Tey nga war a am vision de loin. Certes, boo duggee ci milieu emploi bi, mën nga ci am dara, mais fi nga bëgg eggale fa say waajur dina xaw a difficile.
Dina xaw a Difficile, c'est vrai.
Tu vois, certes, bu fekkee pression nekkul ci yow, bu fekkee ce sont pas les parents qui te poussent ak nga génn école, Te yaakaar naa ne sa waajur bi toog, loolu du xalaatam ci yow.
Dëgg la. Du xalaatam.
Mais comme que nee nga, nee na ñëw nga ko wax ko quatre fois, man maa la ko wax une cinquième fois, je suis pas d'accord. Man bu ma sañoon, nga concentré wu si say étude. Bu fekkee da nga am ay lacunes, ñu xool ñu décanter situation boobu, ëllëg di nga gis njëriñ bi. Kon tey emploi, ki ko war a mën a dimbali ndaw ñi du kenn ku dul le gouvernement du Sénégal.
Le Gouvernement du Sénégal.
Parce que dañ ci am part de responsabilité, muy les PMI, muy les petites et moyennes entreprises, muy les sociétés de sous-traitance, muy les investisseurs ñi nga xamante dañu am seen alal bëgg a ñëw investir ko ci biir réew. Kooku bu baax yaa war a dalal xelam li tax mu war a mën a ñëw samp ndëndam, def ci alalam pour récolter dara, pour mën a dimbali ndaw ñi.
Ginnaaw loolu mu doon sujet boo xamante ne sujet bu am solo, mais dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy emploi, parce que dañu gis ni état bu bees ba mu ñëw ba léegi, li ñuy jot a arrêté ci ay emploi dafa bari suba, surtout au niveau du port, te ku la xam-xam ni tu es fële nga xamante ni mooy Dakarnave, am fa posture bu am solo.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun les informations dañ koy recevoir comme yéen rek, à travers les médias, à travers les sites et autres. Mais day nekk loo xamante ne du ñu neex, parce que ñaari argument nga ciy dégg. Da ngay dégg toog fii ñu ne ce sont des ay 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 ce sont des travaux fictifs.
Fictif, toog muy dox bi.
Toog muy dox. Nga dem fële, ñu ne la présenté ay nit, ne la ñëpp masse bi fa lañ nekkoon di liggéey, ñu perte seen emploi. Te loolu bokk na li gën a métti ci àdduna, lu gën a métti ci doomu aadama. Boo amul garaawul, mais bis boo commencé ñam ba am confiance bi say parents di am si yow ak yaakaar bi askan bi di am si yow, nga génne 10 dërëm may ko nitam mu jënd café ci sa ñaq, contentement bi ci nit kooku di am, nga jënd ceeb wàccee ko sa papa wala sa yaay, nga xëy suba ñu ne kooku amatul xëy. Bu baax, xaw ma ndax yaa ngi xalaat.
Maa ngi dégg fi ngay waxee, c'est très important.
Kooku mën na yóbbee ndaw lu doy waar. Bu baax, mën na yóbbee ndaw lu doy waar. Ba ci phénomène bi ngeen évoluer, di nuyu sa collègue muy Modou Mbaye, le fils de Bekaay. Tu vois, ngeen def tam liggéey bu extraordinaire. Waaw, ñu ci am mbégte. Xam nga, di ko gis wala di xool fi ngeen œuvre, di ko wax. Parce que tey jii, quoi qu'on puisse dire, même bu lutte nekkul facteur développement, man dama naan facteur développement la. Parce que tey génn na ci ndaw ñi lu bëree bëri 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 bëri. Tout récemment, aujourd'hui ou hier, nga gis ñu jël Pokola.
Te jël Ñang Baalo aussi.
Te
Te
jël Ñang Baalu te ak keneen ak keneen. Ma ci def un appel solennel, di ko ñaan le président de la République, moom mi nga xamante ne am na yërmande. Xëy na fréquenté na foofu. Mais bu fekkee 2 fan def na.
Dëgg la.
Ñu dimbali ndaw ñi.
Dëgg la.
Le jeune Fallou.
Ndeysaan, Fallou, dëgg la.
Nga xool à travers les médias et autres, nit ñi di def ay lu kenn xamul.
Waaye mais Omar Guissé, waxtaan wi neex na waay.
Ah mais aduna amul solo, xam nga yooyu bu amee, moom daf ci war a dugal loxoom. Parce que tey Yàlla moo ko fi teg. Te kàddoom dafa am solo tey ci askanu Sénégal. Te amaana bu ci waxoon tey rek, bu subaa saafara am. Man dama koy ñaan te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ndaw day juum. Bu juumee, da nga koy woo si ruq, nga gindi ko, ba bu ëllëgee loolu bañ ko dal.
Te lamb facteur de développement bu am solo la ci réew mi.
Bu rëy bu rëy Bu rëy, bu rëy.
Damay dégg souvent ñenn ñi naan du facteur de développement.
Non, xoolal ñi fi jot a jaar, les ténors nga leen di dégg tey. Bu ñu demee ba samp li ñu samp.
Dëgg la.
Nga commencé en commençant par Mohamed Ndao Tyson bi fi nekkoon. Ah, ne sport business laay def. Te tey mu doon business si moom. Mu créé entreprise am.
Dëgg la.
Nga xool ci ñoom Yaxya Diop Yékini ak ñeneen ak ñeneen. Ndaw ñi mujjee juddu, muy ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom. Ah, nekk fii biir Pikine. Muy ñoom Ama ak keneen ak Boy Niang ak keneen ak keneen.
Boy Niang, Ku ci nekk réalisé na.
Te koo ci xool rek.
Dëgg la.
Ah, am na loo réalisé.
Dëgg la.
Am na ay jeunes yoo jël tey ji, dimbali leen si sab ñaq.
Dëgg la.
Ba bu subaa amaan duñ ko jégaani. Tout récemment def nañ benn liggéey bu am solo. Mooy bu ñuy promouvoir Yóbbu les jeunes en Espagne.
En Espagne, waa Albourakh.
Ci récolte bi.
Dëgg la.
Tu vois, Ci récolte bi.
récolte bi, waaw, c'est vrai.
Mu nekk ay affaire yu am solo, ñu war ci gën a innover. Innovation mooy lan? Am na jeunes yoo xam tey jii ñu ngi ci biir kaso bi. Amaana ñu ci bëri ñu ngi naan defuñu dara. Mais ñooñu bu leen mayee chance, nga defal leen passeport, investir si ñoom, ñu dem pour sa réew. Mais loolu facteur développement la bu Parce que réew dafa am ni ñu ko toggee.
Dëgg la. Mais yow sa taxawaay, doguma la, mais da nga am sujet boo dugg bu am solo, muy cadre état bi ak cadre li nga xamante ne mooy kaso yi, parce que loolu message la boo xamante ni da nga ci war a préciser, parce que boo xoolee tey ñang baalu mi ñu jàpp démb, ci kaso bi la génnee woon. Modou Mbaye la ni woon bu ma génnee ci kaso bi dinaa doon champion. Tey mu ngi nii delluwaat na fa. Tey boo xoolee kaso bi am na ay coono yi nga xamante ni ñu ngi ko fay dund. Est-ce que ci cadre kaso bi foofu, ban message nga ci war a wax ak l'état du Sénégal?
Xam nga Modou Mbaye, coono bi gën a métti ci àdduna moo ñu privé la sa liberté, mettre la entre quatre coins, xel dootul nekkati si yow. Nga koy dégg tey dootul tabou, dootul sujet tabou. Ñëpp xam nañ li nekk si biir kaso yi. Boo xam ne dañuy paquetage, jàpp di leen paqueté. Ñu am ñaata hectare de terre yoo xamante ne source de développement mën na fa juddu.
Dëgg la.
Nga jël leen dafa benn camp bu ngand. Képp ku ko def mu dem bay.
Dëgg la.
Bu bàyyi recette bi ciy génn, mu am benn pourcentage boo xam ne da ko ci jox. Mais bu yàggee yaa ngi koy jàngal, yaa ngi koy utal métier. Pour man bokk na ci li mën a développer suñu réew mi.
Dëgg la.
Xëy na mënul ñàkk, parce que réew bu nekk dafay am justice, parce que réew yoon moo koy doxal. Mais nag am na foo xamante ne bu fa tollee dootul defar mais day yàq. Wax nga ko léegi, ay ndaw lañ yoo xamante ne tey jii man ba ma gisee yaay Pokola, sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Sama xol dafa tooy. Billahi wallahi taala, parce que sama yaay laa koy xoolee, sama bopp laay xool comme Pokola mi ñu jël yóbbu ko foofu. Man noonu laa koy xoolee.
Dëgg la.
Kon am na loo xamante ne on peut le régler à l'amiable. Am na fa bu fa eggee rek day ëpp loxo.
Day ëpp loxo.
Surtout koo xamante ne yéen ngi naan amoon na combat mois de juin.
Mois de juin si.
Ñu ngi suivre actualité ah.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi koy suivre bu baax.
Dëgg la, yaa ngi wax lu am solo waay.
Kon nag ñoom gouvernement du Sénégal, ñoom kese ñoo ñu mën a dimbali si loolu à travers ay ministères am.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la, mais sa taxawaay actuellement ci biir réew mi, am sa taxawaay ci biir Pikine ci cadre d'emploi bi, yow sa taxawaay lan la ci?
Waaw, comme niñ ko gisee rek, comme opportunité bi nga xamante ne Yàlla dimbal nañu ñu am ko, statut bi ñu yor, Yàlla suturaal ñu, fépp fu ñu gis jeune boo xamante ne il est engagé, war nañ ko mën a dimbali. Dañ koy dimbali te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Parce que aussi ñu jox responsabilité bi, bu leen neexoon ñu ne ñettan.
Dëgg la.
Mais tey jeunes yu bëri, seen i waajur ak ñeneen ak ñeneen gis nañ seen bopp ci loolu, parce que néanmoins chaque jour on prend des journaliers ñoo xam dañuy ñëw tuur seen ñax, bu quinzaine jotee ñu dem fay ak seen xaalis. Buñ ci paree, à chaque fois li ma leen di wax mooy que ne jéem nañu investir ko fenn, muy volaille, muy lépp loo xam amour nga ci am, nga investir ko ci ba bu subaa bu liggéey amul nga mën a demal sa bopp.
Nga mën a demal sa bopp.
Te pourtant bëri na ay jeunes yoo xam ne tey ba la woon tey ne leen kaay leen liggéey, ñu ne la baax na.
Dëgg la.
Parce que jël nañ liñ fa amoon, investir ko si dara. Tey business boobu si lañ nekk tey di ci yëngu. Kon ni ma la ko wax, dama ko delloot waxaat la ko. Kon état dafa war di jàppale service yooyu pour ñu bañ a suux, pour ñu bañ a nërmeelu, pour ñu bañ a dellu ginnaaw. Parce que bu ko defee it, moom mooy subir les conséquences. C'est lui qui va payer les pots cassés.
C'est vrai.
Parce que mooy dem utiwaat pour ñu investir ko foofu. Kon tey bu defee benn coup de pouce rek, dina dimbali ñooñu noonu ba tax seen taxawaay gën a ñoŋ.
Gën a ñoŋ.
Ñooñu dimbali ña fay liggéey ba ku ci nekk gis sa bopp si li ngay liggéey.
Ci li ngay liggéey. Mu doon loo xamante ni lu am solo la, grand Omar Guissé. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy au niveau communal actuellement, taxawaay bi ci biir commune bi, taxawaay bi ci biir au niveau de Pikine Ouest, lan lañ mën a xaar fi lekk ay fan yu néew? Ñuy gis yaa ngi doon joxe ay fourniture koor gi, daan nga tàmm aussi di joxe ay suukaru koor. Dégg naa ren moom gars yu ba dañoo téye seen suukaru koor, nu mu demee noonu?
Waaw. Sama waa ji ko da waa damay daaj quoi. Non, mais xam nga comme ni nga ko waxee, ñun toujours dañuy fexe di jël li nga xamante ne Yàlla suñu borom jox nañu ko si suñu ñaq, ñu boole ko.
Ndeysaan.
Parce que ku ne Pikine xam ne ñun partage lañ xam.
Partage social.
Ndax buñ ko doon def tey ji sax, amaana da ngeen làmb seen poche.
Dëgg la,
ku ci nekk yëkkati li ci nekk ne dama ciy barkeelu.
Dëgg la.
Tey ñun amuñu problème boobu fii. Du ñu gis nit ko xiif. Tey bu añ jotoon nga tëll te lay wool boole la si dool.
Dëgg la.
Parce que partage la ñu xam, solidarité la ñu xam.
Dëgg la.
Parce que autant daana am arrière pensée par rapport ak li jeunes yi di def. Mooy kuréel yi ñuy def, di joxe ay ndogu. Mais dañ ma yokk xalaat. Parce que dafa am bis ma liggéey bu dee trop. Circulation bi ñett ma.
Ndeysaan.
Ma bëgg a dog. Xam fu may dogee. Ma tëll yem ci ñoom.
Oh.
Ñu yëkkati kaas café jox ma.
Jox la nga Ndeysaan.
Te man café googu laa doon wër. Ma ne nag ñii ku leen romb ak loxoy neen, sa xel moo gàtt.
Dëgg la.
Mais ku leen romb ku ne war nga tibb sa ñaq jox leen. Te xam ne ni ko Yàlla waxee, yow du wàññi si sa yoolu koor dara.
Dëgg la.
Mais ki ko dogee, la mu am lan lay joxaat yow.
Dëgg la.
Kon ñu war a gën a mën a gën a góorgóorlu si loolu. Parce que nit ki yaakaar rek la ama. Le président du mouvement comme Bouba Khouma, comme ni ñu ko daan defee, comme ni ñu ko waxee, à chaque fois on essaye de notre maximum possible. Bu école di waaye tëjji, ñu ut ay kit scolaire jox xale yi, les parents diminuent, les enfants diminuent. Comprendre nga baal ma ba pare di leen encourager.
Dëgg la.
Di leen accompagner.
Dëgg la.
Par rapport à ça. Ndax ñooñu ñoo mën defar ëllëg. Xam nga xale bi tey da nga koy gis. Bu la neexee nga ne kii suba incha Allah Yàlla mën na ko def ministre.
Ministre.
Kenn du ko werante. Mën a diriger réew mi ah.
Dëgg la.
Kenn du ko werante.
Dëgg la.
Mais bu nit xasee ba atteindre benn âge bi, bu ko danaan kii day caaxaan wala day fooy xelam.
Dëgg la.
Kon ndaw ñi tey il faut ñu encourager leen ci loolu, concept boobu. Wan leen yoon.
Wan leen yoon wi.
Parce que foofu la développement di soso.
Di soso, lu leer.
Sukkaru koor yi ñu joxe pour encourager les jeunes la.
Incha Allah.
Jël café jox leen, jël sukar jox leen.
Sukar jox leen.
Ah, pour encourager leen. Waaw, mais nag dëkk bi métti na.
Dëkk bi dëgër na, dégg naa ni ren moom boo xoolee ëxlu yi sax dafa wàññeeku par rapport ak ni mu daan amee.
Oustaz nee na ma démb conférence sax wàññeeku. Nee na gars yi leen daan woo, gars yi ne woowatuñ leen de. Waaw, kon nag président.
Ah, bàyyi ci xel.
Président, bàyyi xel ci loolu bu baax.
Est-ce que nekkul jub jubal jubanti bi d'abord avant
affaire bi? Waaw, mais xam nga loolu lu baax la, c'est bien beau nga ne jub jubal jubanti. Mais dina toll à un stade, à un certain moment boo xamante ne il faut savoir lâcher du lest.
Lâcher du lest, c'est vrai.
Waaw, pour mieux sauvegarder les choses. Parce que quoi qu'il en soit, si on parvient à dire que ne Bouba il a 400 milliards avec lui, man sama philosophie ak sama idéologie mooy ma fexe Bouba jël 400 milliards investir la ko si biir Sénégal, jóge fi.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax? Parce que donc xam naa léegi mu jot.
Dëgg la.
Ndax yow lu duuf
xaju si ndawal li xaj si cin li, Waaw, xañ na retard bi ñu xaw a def la moo tax.
te dañ ciy ñëwaat. Dañu ciy ñëwaat.
Te lool xam nga ci dalal bi leen dalal, xam nga buñ sax da ngeen di toog ñu àndandoo ndogu, xam nga, ah, ngeen dóor ba xam nga ba seen biir yi dëgër, xam nga.
incha Allah Man benn
parce que yéen yéenay tax information di jàll fu mu war a jàll. Ah, Bu loolu yéen, ah, amaana dara du dem de.
dëgg la. Ah, dëgg, lu leer.
Di développé.
Lu leer, lu leer, lu leer.
Kon Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, amiin waay.
Yàlla sàmm leen seen carrière, Yàlla taxaw leen, xam nga, ba ngeen atteindre seen objectif, ba ngeen xëy am seen télévision.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Am seen site bopp.
Amiin waay, amiin.
Waaw, parce que man loolu laa leen yéene. Waaw, parce que nit aussi buy dox day def vision de loin.
Dëgg la.
Waaw, xam ne fi mu toog nii moom tey suba war na ko mën a gérer, épauler tamit les jeunes, intégrer leen si biir groupe, jàngal leen métier bi.
Dëgg la.
Waaw, te xam-xam baa ngi si yéen. Waaw, ah, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal, ah, defal ñu jàmm ñu ñëpp, ah, ñu woor ci jàmm, woor ci jàmm, ah, ndaw ñi ñu jàpp Yàlla suturaal leen.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Ñu feebar Yàlla taxaw leen, may leen wér.
Amiin waay.
Ah, suñu waajur yu jiitu aussi Yàlla xaar leen àjjana, ah, firdaws, ah, di am mbégte loolu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum. Kàddu yi rafet na. Moom mooy xam ni mooy grand Omar Guissé, taalibe Serigne Babacar Sy Malick radiyallahu anhu. Ku ko xam-xam ko ci njàmbaar, xam ko ci njom ak fulla. Moo tax du ñu mukk di jóg, suñu xel di jóg ci moom saa su nekk. Ah, heure bu ñu toogee rek, heure bu ñu ko woowee ak lépp lu ñu bëgg dañu koy defal, parce que démb laa ko woon ni ko Presque ay 2 heures du matin laa toog, sama xel nekk ci moom, ma ni ma vocal ko, bàyyil ko vocal. Ndeysaan, bu xëy tontu mu doon grand bu disponible, grand bu baax, grand boo xamante ni taxawaayam ci Pikine am na solo. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal aussi Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir, comme ni mu ko waxee, ni mu ko daan defee ci ëxlu, di ko defee na ko ëxluy xaar, mën na nekk.
Incha Allah.
Te day nekk.
Non, day nekk.
Ndax kii taalibi Sëñ Babacar Sy, lépp war a mën a nekk. Ah, ndax moom lépp loo gis muy social, muy emploi, ndaw ñi nga xamante ñi ngi fii Pikine, man mii benn ci laa bokk ci ndaw ñi nga xamante ni utaloon na ma liggéey, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi biir Pikine. Na ko Yàlla suñu borom defal tawfeex ak taysiir bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Grand Omar, dundal, wéral.
Jërëjëf.
Ñu woor ak jàmm.